Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Nañu fàqi.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki murit yi, mbokki Baay Faal yi, yéen ñi safoo Nihma Ndigal TV di ko topp saa su nekk. Tey samedi 6 avril 2022, tombeek 14 ci weeru koor gi, ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall, naar yaa Aysatu Kanji. Tey nag mu ñëwoon fii di andi addiyam ci Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ko siyaare si. Xam ngeen ne weeru jot noonu la koy amalee, 14 ci weeru koor gi ci la joxe addiyam. Tey nag noo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall di 14 ci weeru koor gi, tombe ak samedi 6 avril 2022, ñu ànd ak Nihma Ndigal TV, seen bi xamante yaatal yoon Maam Cheikh Fall mooy yitteem, yaatal yoon Maam Cheikh Fall mooy yitteem. Gis nga noonu Serigne Baye noonu dugg ci biir kër gi, bi mu ñëwee toog nag, Serigne bi woolu ko. Gis nga kon mbokk taal bi di ko dalal ngir mu egg si Serigne bi mën a joxe ay addiyam. Ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, 6 avril 2022, tombe ak samedi 14 ci weeru koor gi, ngeen ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, naar yaay Aysatu Kanji. Gis ngeen ko noonu, moo ngi noonu ñëw di andi addiyam, di ñëw ci Serigne bi moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, andi ay addi yu takku nag. Moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal fas yéene kaa jébbal waajur mu tedd bi di Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen ko noonu, Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ko ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Serigne Amdi Mourou Mbène mi fi tool Maam Cheikh. Gis ngeen noonu Serigne bàyyi noonu toog, Serigne bàyyi noonu toog, Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen ko noonu Serigne Dame Fall yegsi na. Ginnaaw bi mu egsi Serigne bi nag, gis ngeen ko noonu mbokk taalibe yi toog, Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, gis ngeen ko noonu nuyu na Serigne bi. Ginnaaw bi nuyu Serigne bi toog nag, dalal ko, mbokk taalibe yi di nuyoo, di joxe seen ziar. Moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal moom ngeen àndal fii ci Nihma Ndigal TV, 14 ci weeru koor gi, tombeek 6 avril 2022. Ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, seen bi nga xamante ni yaatal yoon Maam Cheikh Fall mooy yitteem. Ngeen ànd ak ci siyaaru Serigne Dame Fall Nihma Ndigal bi ñu ko daan amalee ci weeru koor wi, 14 yi jot mu indi addiyam jox ko Serigne Cheikh Ndigal Fall, barkeeloo ko ci ndog yi. Gis nga ko noonu Serigne baa ngi noonu nag, addi yu takk yoo xamante ni da kaa fas yéene jébbal Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis nga ko noonu Serigne baa ngi noonu di bëgg a joxe addi moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Nihma Ndigal TV ngeen koy àndal nag. Gis nga ko Serigne baa ngi noonu, gis nga ko noonu jox na Serigne bi addi yi, di dénk na moom ay kaddu, di ko wax lim namm ci jëmmam ji. Serigne bi it dégg na ko ay kaddu, ñu sellal suñu jëf biir ak biti te bañ a yàkkamti. Gis nga noonu Serigne baa ngi noonu ñaanal na ko moom Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis nga ko noonu Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ngeen àndoon fii ci Ndigal TV, 14 ci weeru koor gi, 6 avril 2022, tombe ak samedi, mu ñëw andi addiyam fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV.
Mu musal sëñ bile te guddal aw fanam, maa ngi tëj way wile.
Waaw, ginnaaw bi ñu ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, naar yaa Aysatu Kanji, ba mu siyaare Serigne Cheikh Ndigal Fall, joxe addiyam ba noppi. Gis nga noonu Serigne baa ngi noonu ànd ak mbokk taalibe yi, fas yéene dem fële ca Darou Khoudoss, kër Serigne Moussa Ndiagne, dem ca ndog ya. Gis nga ko noonu, ba noonu ànd ak mbokk taalibe gi, Serigne Dame Fall Nihma Ndigal nu Serigne Cheikh Ndigal Fall, naar yaa Aysatu Kanji, ba ngeen jàkkaarloo noonu fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, mu joxe addiyam ba génn noonu. Gis nga ko noonu ay addi yi takku nag la jox Serigne Cheikh Ndigal Fall. Samedi 16 avril 2022, tombek 14 ci weer koor gi. Xam ngeen ne noonu la ko daan amalee weer koor bu jot ci 14 ya, moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ci lay joxe addiyam fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis nga ko noonu mbokk taalibe yaay noonu, ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, 16 avril 2022, samedi, tombek 14 ci weer koor gi. Nihma Ndigal TV ngeen koy ànd nag, dama ne seen bi nga xamante ni yaatal yoonu Maam Cheikh Fall mooy yitteem, yaatal yoonu Baye Fall rek mooy yitteem, yaatal yoonu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci la nekk mooy yitteem. Gis nga ko noonu Serigne Baye noonu ànd ak mbokk taalibe yi nag, fas yéene dem fële ca Daaru Xudoos, kër Serigne Moussa Ndiagne, dem fekk ji ndogo ya. Ginnaaw bi mu joxe addiyam ba noppi nag, fële ca kër Serigne Cheikh. Waaw, ba tey Nihma Ndigal TV ngeen àndal fii ci ndogu yi Serigne Cheikh Ndigal Fall yi, 14 ci weeru koor gi, tombe samedi 16 avril 2022. Serigne baa ngi noonu nag, moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, ñoo ngi ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal Maam Cheikh Ibra Fall lépp jàppandi ëpp dëggan sahiru nu baatan. Di ko ñaanal mbooloo njabootu Maam Cheikh Ibra Fall gi, di ko ñaanal mbooloo njabootu Serigne Cheikh Ndigal Fall gi, mbooloo njabootu borom Tuubaa gi yëpp ñoo ko ñaanal. Serigne Dame Fall Nihma Ndigal nag ñoo ngi ko ñaanal yaram bokk ñëwar liggéeyal Maam Cheikh Ibra Fall lamp. Gis nga ko noonu, ñoo ñëpp ma àndal ay taalibeem lan ànd ak moom nag ci liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéeyal Maam Cheikh Ibra Fall. Moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal moom ngeen àndal. Kon ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, ñu xool tey li am fii ci addiyee Serigne Cheikh Ndigal Fall yi, addiyee Serigne Dame Fall Nihma Ndigal yi doon jébbal Serigne Cheikh Ndigal Fall.